محمد من الإله بالرسول أطلبه.
ما سرمدا عني.
Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Di sant nag ñii nga xam ne ñoom lañu ko àndandoo, di sant sëñ jëwriñ Pam Ndiaye, di sant mbooleem topp jëwriñ yi. Ñoo ngi leen ci sant, di kontaan bu baax, ndax amuñu seen fay, ndax liggéeyu Touba ca Kanam bii dafa yombut. Su doon man mii dong mu xeebu mii mu sagare mii, dara du fi dox. Waaye dañ ne feccum liir bu neexee ndey jaatee ca wagg ya, te man mii kat téye nañ samay wagg bu baax a baax, xeebuñu ma ci dara, dimbali nañ ma, tette ma, won ma yoon wi, ànd ak man di ci jëf seeni alal bu baax a baax a baax. Loolu nag man lott naa ci sant ko, lott naa it ci wax ko, xanaa di leen bàyyi ak Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom la ñu bokk. Ndax fi ne nii kat kenn ku ne am na foo jokk, waaye li nga xam ne moom la ñu gitteel ñun ñëpp moo nu yitteel, muy ñu teg Sëriñ Tuubaa ci suñu kanam. Buñ ko defee rek dox, te Touba ci Kanam ci noonu lay doxee, ndax kenn ku ne am na foo bokk, di fa joxe addiya, di fa joxe lépp. Waaye nag danoo bokk teg Sëriñ Tuubaa mii ci sunu kanam ngir bëgg dëkkam ba dox. Ndax Sëriñ Tuubaa kat ñaan na ko moom ba pare ci saayir ci ak ci baatin. Saayir si nag moom nun noo ko war a doxal moom. Doxin wi nag weesuwut nii 200 yi, 100 yi, 20 yi. Te bu njëkkan 28 la woon, yokk nañ ko ba ci 200 ak leneen lu waay am. Kon nag képp ki nga xam ne fekkee nga ko, ñu la ciy soññ, nga ciy am niig niigal, dama yaakaar ne xam naa ñàkk xam-xam mbaa mu ñàkk laa leer, waaye du sax bañ a joxe. Maa ngi ñaanal suñu mbokk yépp, suñu mbokki murit yépp, kenn ku ci nekk Touba ca Kanam mii bu mu la romb mukk te daggoo ci. Touba ca Kanam mii bu mu la romb mukk te daggaloo ci sa mbokk. Touba ca Kanam bu mu la romb mukk te daggaloo ci sa wayjur, mbaa sa ñoñ, mbaa nga koy wax. Foo toog mbooloo ma ne fa, bu ma fa nekkee bu ma fa nekkul, yaa fay Touba ca Kanam. Leeralal, waxal, yëgleel Touba ca Kanam fu mu ne, ñu ne mi ngi fii, ñi fay dagg ñu ngi ci marché bi ñëpp. Loolu mooy Touba ca Kanam. Bu kenn ni man bokkuma ci jëwrin yi, wala waruma cee wax, wala tëñtu moom Touba ca Kanam demut fenn, déedéet. Touba ca Kanam man moomu ko, sëñ Pape Diop moomu ko, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ndax bu dëkk ba doxee, bu dëkk ba rafetee, bu garab ya naatee, lamp ya leer, yoon ya ratax, 200 yi dong la. Fi mu ne kenn ku ne sañ ngaa romb ab poto lamp diw ci sa loxo ni sama 200 yi. Kenn ku ne sañ ngaa dox ci sa tëli bu la neexee bale ni sun 200 yi. Loolu nag lu am solo la. Sañ ngaa romb kanaale kat ndox may dox, ñu ne ñoo ko fi liggéey de. Waaye nu bañ a rek góorgóorlu, bañ a rek yam ci est-ce que Sëñ Tuubaa ci liggéey bi rek. Waaye ginnaaw bu ma ci doonee dara rek, kilifa yi la, ndax ay magi jëmm laa fekk, wax leen ko, ñu yaatal ma ci, jox ma ko, delloo ma ko, ba ma nekk tey jii rek. Kilifa yi ñëw tey jii di ma seet ci sama tur, fekk du ma ci dara, ñoom ñii dong daanaka xaajub liggéey bi ñoo ko liggéey, man defuma ci dara. Jàpp waaye nag da di tàgge boo gis am na jàppal diw, waaye taxut nag ma gis ci sama bopp mbaa ma cay wonewu wala dara. Tey laa gën a suufe, tey laa gën a sagare, tey laa gën a doon seenus ndonga. Man kat Touba ci Kanam ñëpp ma ci gën a yey, man daanaka doonu ma ci dara. Waaye rek Yàlla dogal rek ma ne ca kanam rek di soññee rek, donte mënumaa soññee, waaye nu ci def kem li nu ci man rek. Képp koo xam ne Yàlla dogal na rek ngay dagg rek, ñu lay soññ nga gën a daggaat. Képp koo xam ne xam nga ko te daggut, nga leeral ko mu gën a dagg bu baax a baax.
Sëñ Moussa, da ngaa xër rek ngeen ne ma ci sas wax, waaye lépp mënoon nga ko matale. Waaye nag kon ginnaaw sas wu ñu sas la ñu jéem ci rek di siyaare kilifa gi jiite jotaay bi ak mboolem mi mu àndal mépp ci liggéey bu rëy bii nga xam ne ñi ngi ci di ko liggéeyal sëriñ bi. Mu rëy, waaye ki ñu koy defal moo toll noonu, moo daj àdduna fu ne, fu lu baax nekk rek mbiram dana fa àgg. Ñun ñëpp kenn bu waxee rek mën naa waxaale ñu ci des, waaye ñu yëg ne ñoo ngi yëkkati kàddu yi nuyoo bu ba ak siyaare bi ci turu mboolem daayira bi, muy taalibe yi nekk ci dëkk bi yëpp, muy daayira Xidmatul Xadim, daayira Soxna Jaar, ndax jëruñ ñoom ñu ngi ci ginnaaw di waajal ay xéwal. Ñoom ñëpp ñu ngi yëkkati seen nuyoo ak seen siyaar di ko jottali kilifa gi ak mboolem mi àndal mépp.
Di sant bu baax Sëriñ Tuubaa ci lim ñu defal, tànn ñu boole ñu ci njabootam, suñu borom baaxe ñu léppam, mu waxal ko boppam te mu war a dox lu nekk nag bu jotee dina am fu muy jóge ñëw. Muy Touba ca kanam, lu Sëriñ Touba bind la ni ko Seex Muntaxa waxee, yàlla fi yàgg te wér. Te mu sant ñu ñu yëkkati ko bu mu taxaw, mel na ne waruñoo wax dara, jëfe rek moo ñu des, ndax soññe bi yëpp vidéo bi wane na ko. Fam ci toll woon ci tàmbali ak soññ yim ci am ba lim ba mu njëkkoon a tudd ne dina ko def ak lim bi mu mujjee ne dina ko def te du yem foofu. Loolu daf ñuy war a soññaat ñun ñi ñu xam ne 200 dañu ko tudd, waaye war nañ cee jóge jàll feneen, suñu kilifaa ñu woon yoon wi. Kon ñuy sant Sëriñ Tuubaa bu wér a wér ci liggéey bii nga xam ne mooy suñu defaru teeg ëllëg. Tey nag gis njariñ luñ bëgg te mënuñ koo am fenn fu dul foofu, ñu daw wuti fa lañ def, waaye defaluñ ko dara, suñu bopp lañ fay defal. Kon loolu ñuy sant kilifa yi ko fi indi ci coono yi nga xam ne ñu ngi koy jànkoonteel ba ëgsi fii ak bañ ko yëkkateeg léegi. Waaye day ni ma ko waxee léegi, lu jot rek dina am, ndax yaatal liggéey bi muy li ñu koy wooyee léegi massification bi may seetlu ci bind mi dafa doon lu war a am. Kon moom mi nga xam ne moom lañ ko féetaleel mu jóg di wër coono yi ci nekk ak bàyyi njabootam ak këram ak noflaayam ngir sonnal Sëriñ Tuubaa. Maa ngi ko naan coono yu bëri na, waaye nag lu ko jar ko jar, ndax liggéey sëriñ bi ma war a jar. Lu coono yi gën a bëri rek nga gën a santaat sëriñ bi ci lim la teg coono yooyu, ngir xam ne njariñam noonu lay toll. Te murit boo xam ne bëgg naa liggéey Sëriñ Tuubaa day koo xam ne li mu yéene mooy defale, waaye bu ñu ko defal defale mooy say xéewal la yaatu ba ñeneen xaj ci, waaye naa am nangam daanaka ab murit bu am fulla da koy weesu. Kon nag ñuy santaat Sëriñ Tuubaa ci moom coono yi mu daj ba ëgsi fii, di ñaan suñu borom yokk ay xéewal, yokk ñu ko ñun ñëpp. Di yëkkatiwaat kàddu cant goo xam ne amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem, ci jëwriñ Moussa mi nga xam ne moo jiite Touba ca kanam ak ñi mu ko àndal, ndax liggéey bi lépp lu mu jar ci coono ak ay dox rek mi ngi ci. Ba ci point de presse yi nga xam ne doon nañ ko def ci média yi, tàmbali nañ ko fi. Am na première partie bi njëkkoon a dugg, ñu defoon ko ci benn rajo, ba bii tàmbaliwaat deuxième partie bi ñu defaat ko ci beneen station boo xam ne ngir séddale njëriñul Touba ca kanam di àgg ba ci ñi yore média yi di ko gis ci dëkk yi ñu nekk, xam ne ñii kat ña ngay liggéey Touba, waaye fii am na lu ñu indi jox ñu ko ngir jàppale ñu ngir yaatal liggéey bi. Kon loolu yëpp xalaat yoo xam ne ngir liggéey bi gën a yaatu la, waaye daal ñu gën a farluwaat xam ñun taalibe yi ne Touba la fa nekk, Sëriñ Touba def na ko ba noppi. Nañ fexe nag ba am fu lay bokk ci ña nga xam ne dañuy barkeeloo sagu bokk nañ ci ña ko def, te bañ di gestu ne ñoo defoon sax ji sax nañ ko bàyyee, nañuy tiit ci liñ defagul te war koo def waxtu wu nekk naa ah nu ñuy defee nangam, waaye ñoo ko defoon gi sax buñ ci nekkee day mel ne dañuy tardeel ci li ñu war a def yeex. Waaye sas bi nekk suñ kanam muy ni ko Touba ca kanam defee liggéey yi mu fi def ni mu bëree, muy soññewaat ngir bëgg sémb yeneen liggéey yu gën a rëy, te ñu xam ne Touba dara waru faa ñàkk ci lu baax, dara waru faa nekk ci lu doy waar, lu fa doy waar war nañ ko faa génne, lu baax war nañ ko faa andi ngir jëmi Sëriñ Touba. Kon loolu moom sasu Touba ca kanam la, ku ñëw fekk ñu ci ñu ànd ak moom ni ko sëñ bi waxee léegi ci ay kàddoom. Ñu koy santaat di ñaan mu yàgg fi te wér, di bañ kàddu yu gudd, ndax kilifa yi ci des war nañoo jël ci kàddu gi, waaye cant ak ngërëm la ak ñaan ngir jëmi Sëriñ Touba. Ñu gën a farluwaat ci liggéey bi daal, mooy soññee bi yëpp, gën a xamaat liggéey bi, luy gëdd gi ñu ko war a jox ñu jox ko, luy taxawaay bi ñu ci war a taxaw ñu taxaw ci. Ba ci ñi nga xam ne ñoo war a wër di yor carte yi di ko dagg, li tax ñuy indi ay numéro compte ak ay numéro téléphone yoo xam ne ku fa def sa transfert mu mën a dem. Xaj na carte yi am na ñu ko séddale ñu koy dagg, bu ñu amul jot gisoo leen sax jaaral foofu, bul wax gisuma leen woon moo tax dagguma. Bu loolu amul nga jóg dem fekk leen fañ nekk dagg saw carte téye ko ngir xam ne liggéey bi loolu la laaj. Te 2 millions yi moom dañ ko war a weesu bu yàgg, waaye 200 itam nañ xalaat ci ne dañ fay war a jóge jàll ci kanam, ndax dañoo bëgg lu gën a yokku ngir jëmi Sëriñ Touba.
Di xam ne lii yombul, liggéey la boo xam ne nii ku nekk xam na fa mu jëm. Liggéey fi mu ne nekk liggéey boo xam ne nii dañ ne la ci dëkk bu sell ba la jëm di Touba, ñu wan la image yi nga xam ne nii 1000 francs yi moom lay def, moom lay njëriñ ci biir Touba. Nga xam ne tey bu dul woon Touba ca kanam yi 1000 francs yi ñuy joxe nii liggéeyal sëñ bi dana la jafe lool. Nit waaxu ba ci sa place nga làmbu 1000 francs jox ko, mu wóor la ne le liggéey bii ca biir Touba la jëm, ca làmp ya la jëm, ca mbedd ya la jëm. Kon képp koo xam ne nii mën nga ko defal say wayjur wala nga defal ko say njaboot ga ca kër ga, soxna yaa ñëpp, koo ci mën a dagal weer wu ne lu ci waay mën na ko def. Xam ne xewal rek la, ay ngëneel rek la, yokkute rek la. Mënuñu am benn liggéey boo xam ne nii gën naa kowee liggéeyu Touba ca kanam bi, amuñu ko. Kon nañ ci góorgóorlu ñun ñëpp. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di jéggalu ci kàddu yi, ndax xam kàddu yi dëng la yu doy waar, ñu ngi jéggalu bu baax a baax.
Dikku Touba Ca Kanam tey ci Kolda firndeel na ni sëñ Moussa Sène mii fi ne Touba ca Kanam moo ko fi installé, teg ko fi, di ko jox ay bolok, di ko liggéeyloo. Seere si mooy bépp 1000 francs bu ngeen mës a teg ci loxoom, jox na ko Touba ca Kanam, ñu teg ko ci loxol Serigne Touba, ñu def ko ci dëkk bu tedd ba. Kon nag li ci des mooy dañuy wolof yi dañuy wax ni benn lam du yëngu, te gis nañ ni yéen ñi fi nekkal yéen a ngi koy jàppale. Waaye liggéey bi li ci am solo mat a xam mooy Serigne Abibulaay Mbàkke mi ngi ciy tudd ak Alaaj Jóob mi ci gën a suufee, ñoom ñoo yem dong ci liggéey bi. Liggéey bi liggéeyu Serigne Touba la, ndax Touba ca Kanam mooy kuréel goo xam ni xaj na boo ni woon daayira sangam waa kër sëñ nangam, waa maanaam tey ji mën nga ni daayira sangam ñuy la daayira bi waa kër sëñ Saliou ni jël ko, nga ne daayira sangam waa kër sëñ Basiiru jël ko, nga ne daayira sangam muy waa kër sëñ Fàllu. Waaye boo nee Touba ca Kanam lu murid yëpp bokk la, boo nee Touba ca Kanam lu jóg ngir dajale murid yëpp la, boo nee Touba ca Kanam lu jóg ngir di root di sotti ca dëkk bu tedd ba la. Te murid bu ne li ne ci xolam mooy moom mu mënoon koo defal boppam, maanaam milliards yi ñuy wax mu amoon ko liggéeyal Sëriñ Touba, tëli yi, tabaxal ko poste santé yi, defal ko lépp lu mu bëgg. Waaye 1000 francs yi dafa ñëw, loolu nga xam ni kenn ku ne ci ñun yéene woon na ko, bu ñu boolee suñu 1000 francs, 1000 francs yi man ko. Kon nag fii ci Kolda yéen ñi fi ne, li leen dese mooy daayira bi ak mbooleem ñu fi ne ak fu ñu mën a ne, ñu àndandoo ak Serigne Moussa Sène, ñu xam ni Yàlla jiite gi mu ci jiitu ab nattu la ci moom rek, ñu jàppale ko ci liggéey boobu. Te loolu bokk na ci ngeen fexe ba di def ay réunion yoo xam ni Touba ca Kanam dong moo ko tax a jóg, di ko réunion fii. Bokk na ci itam bu fekkente ni am ngeen groupe WhatsApp boo xam ni région Kolda gépp la concerné, baax na. Bu ngeen ko amul, ngeen am groupe WhatsApp boo xam ni du yem fii ci Kolda, waaye dëkk yi nga xam ne dañoo ne ci région Kolda, dëkk bu ne ña fa nekkal Touba ca Kanam bëgg a bokk, ñu dugg ci groupe WhatsApp boobu, ngeen di ci waxtaane lépp loo xam ni dafa ñeel Touba ca Kanam. Waaye vidéo yi nga xam ni day ñëw ñeel Touba ca Kanam yëpp ak yi nga xam ni ay information yoo xam ni su wàcc su waddee ci sensé concerné na murid yi yëpp, ñu war koo xam, yooyu yëpp ngeen di ko jaarale ci biir groupe boobu. Waaye sax di def ay déplacement, di dem ci dëkk yi nga xam ni dañoo génn biir Kolda, bañ a xeeb donte ni ñaari murid dong ñoo fa ne, nga xam ne bu ngeen fa demee ñaari murid yooyu kenn ku ne benn lay dagg 2000 francs rek ngeen fay jëlee, ngeen bañ koo xeeb di fa dem, ndax murid yëpp la kuréel gi fas yéene màngale, boole leen fas yéene liggéey liggéey boo xam ni buñ ko boolee dañ mën a am 2 millions murid. Loolu nag li koy am, li koy mën a mooy bañ a xeeb kenn, bañ a xeeb dara, ñëpp ñu boole seen doole. Sëñ bi wax na ko léegi, noonu ngeen def ci rajo yi, muy rajo yi fi ne di rajo communautaire yi, dafa def moom itam ay waxtaan yoo xam ni dafa concerné liggéeyu Touba ca Kanam bi ngir gën koo xamal mbooloo mi. Yooyu yëpp bokk na ci nga xam ni war ngeen koy def. Waaye di organiser ay karawaan, xaj na ak seeni liggéey du ngeen man saa su ne ngeen di dem, waaye di organiser karawaan yoo xam ni bu dul nekk weer wu ne itam karawaan boo xam ne da ngeen di am seeni sile sol ko, fexe ba mbooloo mi bari, lu gàtt gàtt ngeen mat 20 nit, dugg ci marché bi, dugg ci ruq-ruqaan yëpp, yëngal, donte da ngeen am sax ab rajo takk ci ay kii ba nit ñi yëg ni waa Touba ca Kanam Kolda ñoo génn. Yooyu yëpp bokk na ci nga xam ni dana tax liggéey bi gën a jëm kanam. Liggéey bi nag li ci Sëriñ Muntaxa waxoon rek moo ci ne, day liggéey boo xam ni laaj na jot, laaj na itte, donte ni ku ne ci bureau bi mel nii di liggéey genn jot gi doo ko am itam, ñu jox ko rek itte, ndax yoon wi fu mu agsi itte moo ko fa àgg. Loolu wax jooju ñuy wax nag, li ñu ci jub rek mooy xam nañ ni ay jàmbaar ngeen, waaye li ma doon wax léegi rek ni benn lam du yëngu. Liggéey bi day liggéey boo xam ne ku ci am foo ci yem, yow yaa ci yemale sa bopp, waaye amul kenn koo xam ne dañ laa war a ne wax ni kii waruñu koo gis ci liggéey Touba ca Kanam wala kii waru cee jàpp. Déedéet, ku yaakaar Serigne Touba te man ko, da ngaa war a jàpp ci liggéey bi. Jàppin wi nag mooy nga fexe sa 1000 francs par weer bañ a manqué. Jàppin wi mooy nga fexe ba am carte membre boo xam ni 5000 lay jar, at mu ne nga yeesal ko. Jàppin wi mooy nga fexe ba maanaam di jige ñi nga xam ne ñoom lañ dénk liggéey bi, di yëkkatee nag ñoom, di tegandoo ak ñoom, ndax loolu mooy tax région Kolda bépp mokk ba fu fi am murit ne man di joxe addiyam.
Li si nag Sëriñ Xaadim te sëriñ bi wax ko ngir ñu jot leen ko, yéen ñi nga xam ne yéen kilifa dëkk bi. Sëriñ bi dafa wax ne fépp foo xam ne fekk nañ fa nit mu yor fa liggéey Touba ca Kanam ba di ko doxal, nan ànd ak moom ba ci yéen ñi nga xam ne yéenay kilifa dëkk bi, jiite taalibe yi, ñu jël kooku ak liggéey bi lépp jébbal leen ko ngir ngeen taxaw ko. Li tax loolu kat mooy liggéey bii day liggéey bi Sëriñ Tuubaa, kenn moo ko Sëriñ Tuubaa ko moom. Ku fii Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Mountakha mooy yëf liggéey bi, te fii ngeen nekk kat yéen a fi nekk jëmmi Cheikh Ahmadou Mountakha.
Kon moom Sëriñ Ayibu kat dafa nekk Touba yor leen liggéey bi, di leen ko saytul ngir su ngeen soññee taalibe yi ba dajale seen addiyee ñu dugal ko ci liggéey bi, moom mu fexe ba mu dem fa mu war a dem ba liggéey ko dëkk bi. Waaye nag yéen am wërteefu kat taalibe yi ngeen nekkal ak ñi fi yor liggéey bi, ngeen di soññ taalibe yi ngir ñu jàpp leen ci liggéey bi, liggéey bi mën a yaatu. Kon nag sëñ bi neen liggéey baa ngi noonu seen loxo, Sëñ Musaa mi ko yoroon ak ñi mu àndal yëpp ñu ngi noonu seen loxo. Nu ngi leen mën a jàppale ba liggéey bi gën fa yaatu, ba mu gën a tasaaroo ci biir dëkk bi, mi ngi noonu. Yéen a xam ne yéen ko defee, waaye daal ne leen wóor na daal, neen daal fii yéen a fi jëm, yéen a fi yor liggéey bi. Ñu xam ne kon Sëñ Laaj juñ na ko léegi, Touba Ca Kanam mooy loo xam ne dafa màngale murit yëpp. Sëñ Muntaxa si njëlbéen nga da kaa tudde woon day ndolleen, ndax ñun ñii ñëpp ku nekk am nga lu la war ci sa bopp, ci sa njaboot, ci say sëriñ, waaye doxul sa digganteeg sag weer nga jox Sëñ Tuubaa 200. Moo tax Sëñ Muntaxa sa njëlbéen nga da kaa tudde woon ndolleen, ndolleen loo xam ne dafa xam ne su dajee kat dana mën a sottal lu baree bare bari. Kon ci biir région bi, ci biir département yi daal, fi nga xam ne seen kàddu yegg na fi, kon liggéey baa ngi noonu, Sëñ Musaa mi ngi noonu. Tey ñu koy sant bu baax moom ñi mu àndal, ndax bu liggéey bi tàmbalee ba léegi amul wenn weer wuy jàll te bu ndee topp compte rendu bi du ngeen dégg ñu ne Kolda dugal na nangam ci Touba Ca Kanam. Loolu pëstéef moo ko mënee. Pëstéefam boobu nag su nee pëstéefu Sëñ Musaa mooy ñi nga xam ne ñoo la bokkal nekk ci biir Kolda ak yéen ñi nga xam ne yéen kilifa yi tan yëg seenu jàpp ci liggéey bi bu baax a baax, rawat na ko mel ne yow ak Sëñ Modou Mamoun ak kilifa yëpp. Kon loolu ngeen xam ne kon moom seen ndaw la loo xam ne yéen lay liggéeyal, yéen lay taxaw, nu ko si mën a gën a jàppale ba liggéey bi gën a yaatu, ñu gën see bàyyi xel bu baax a baax. La nag mooy ñu góorgóorluwaat te xam ne ñun ngërëmul Yàlla la ñu sàkku, te amul ngërëmul Yàlla lu gën a gaaw sàkkoo ko si Sëriñ Tuubaa, rawat na sàkku ko nag si loo xam ne day daa nekkaat xidma, mooy jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Ndax lii ñuy liggéey, hôpital yi ñuy defar, daara alxuraan yi, forage yi ñuy defar, garab yi ñuy jëmbat, yoon yi, lu si ne saa su nit jëfandikoo yaa ma dugaloon sama 200, suñ borom daana la fay yiw woo xam ne day mel ne yow képp yaa ko def. Kon loolu dal na xel wala tax ñu gën si góorgóorlu. Te ñii ñëpp nag ku nekk am na ku amul wërsëgu Njuga Kebe, am nga yéene Njuga Kebe. Tey ku Yàlla dénkul wërsëg am nga yéene defal Sëñ Tuubaa ab tëli sa Tuubaa. Nan daan wax tëlim Njuga Kebe, Yàlla ko si moom dool yërmande, waaye nan daan wax forage Njuga Kebe. Ku amoon yéene jooji nag te sa wërsëg matiwulu ko, waaye bunt bii di Touba Ca Kanam chaque weer ku ne joxe 200, ñu dajale ko ba mën a defal ab tëli. Suñ si defaree ab tëli, suñ borom day fay kenn ku nekk comme kem mennum yow yaa defal tëli ba. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Loolu nag jàpp naa ne ku toog ak murid Sëñ Tuubaa si kër Sëñ Tuubaa di leen woo si Touba Ca Kanam ak liggéeyal Sëñ Tuubaa dana yomb, ndax kat fii ñu toog Touba Ca Kanam la moom moo tax mu mën a nekk. Ndax pàkk bii suñ ko pàkkalee Sëñ Tuubaa, ngeen tabax fi bâtiment bi, tabax fi jumaa ji, yoon wi Touba Ca Kanam jaar la si ngeen jaar ba def ko si. Kon loolu mooy wane ndolle ni si loolu na. Kon ñu ngi sant bu baax a baax mboolem mbokki taalibe bi yëpp, rawatina Sëñ Musaa ak ñi mu ànd liggéey bi ak Sëñ Xaadim mi, ndax bi ñu dikkee ba léegi ñoom ñëpp bàyyi nañ seen yitte démb ba tey ànd ak ñun, bàyyi seen i place, fu ñu teg suñu tànk ñu ànd fa, ñu teg suñu tànk, toppatoo ñu bu baax a baax. Loolu ñu ngi leen di sant ci kaddu sëñ bi bu baax a baax, di leen si jaajëfal, di wax daal kon daal liggéey bi daal mi ngi noonu. Ñu fexe mu yaatu, fexe bi ñi si dëkk bi jënd si carte membre yi, carte membre yi jar 5000 chaque at ñu yeesal ko. Li tax carte membre yi am solo mooy liggéey bu toll na Touba Ca Kanam te lépp ay xalaat di ko doxal, ay xalaat yu rafet, te ñi am carte membre ñooy xalaat xalaat yooyu, te murid bu ne am nga xalaat bu rafet si Touba. Képp koo xam bëgg nga see xalaat di jàll ngir ñu mën di ko jëfandikoo, faaw nga am carte membre Touba Ca Kanam. Carte membre jar 5000, loolu day dimbale kuréel gi, ndax soxal na ay loxo yu bare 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 bari. Tey jii fii ñu nekk, bu fi mbooloo amoon carte membre, mbooloo moo ñoo ñuy saytu liggéey bi, nga xam ne bu ñuy génnee nekk Touba ñeneen ñoo fi des nekk fi. Li ñu may ñun ñii ñu génn di wër di yaatal, am ñoo xam ne ña nga def Touba taxaw di taxaw sànce yi, loolu mooy liggéey bi soxal na mbooloo, ndax dajale 2 millions murid du caaxaan. Kon loolu ñu ngi si gën a bàyyi loo xel nit ñi, muy carte membre yi yaakaar naa ñëw na fi. Si Moussa yor bu ñu demee dina ko fi bàyyi. Képp koo xam daal soxla ñu ngi sàkk mbooloo mi ñëpp ñu am ay carte membre Touba Ca Kanam ngir liggéey bi gën a dox. Kon li nag mooy sëñ bi mi ngi leen sant, di leen ñaanal tawféex, di ñaan suñu borom tamit ñi ngeen bàyyi ginnaaw muy seenu njaboot, ngir ngeen ñëw fii di sàkku lu leew lu ngeen mën a dundal seen njaboot, lu ngeen mën a jox addiya, suñu borom yombalal leen ko te def si barke. Njaboot ngeen bàyyi ginnaaw tamit ngeen leen dégg si jàmm ak salaam, te dara bañ leen fa wutu lu jàmm rek, ñoom ñu leen dégg si jàmm si barke Seex Xadim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kon képp ku Yàlla dimbali ba nga mën a liggéeyal Serigne Touba, war ngaa santaat suñu borom, ndax doy nag cant. Mu bokk ci ay kaddu yu ñu ci bëggoon a leeral tuuti rek, ndax liggéeyu Touba ca Kanam bi li Serigne Mountakha wax noonu rek ne Pastef ak fulla ak dëggu moo koy doxal. Daanaka boo xoolee bi muy ñëw fii ci Touba Kolda noonu la demee, ndax booba xaj na sëñ Moussa sax miinanteeguñ, mais bokk na ci léeg-léeg Su ma gisee ñu doon ci waxtaan, man jamono jooju sax ab militaire laa ko tegoon, ndax bari na lu ma ko daan gis ci militaire yi laa ko doon gis, ba sëñ Abdou Ka mu mujjoon leeral ne ma dafay ñëw, mais du moom du militaire, day ñaw. Yéex naa koo xam. Ba biñ ciy mujj a daje fii ñu waxtaan ci, mu ne ma daal buñ fexe woon ba am ci benn bloc commencé ko. Ma ne ko baax na. Bi ma fa jógee, bu ma juumut, yaakaar naa sëñ Xaadim Géey moo nekkoon Touba, waroon na ñibbisi. Bi ma ko woo, mu ne ma mën na faa dem. Bi mu demee, bloc biñ fi njëkk a indi, sëñ Xaadim Géey moo ko fi indi. Sëriñ Xaadim Jeng moo jaay bloc ba. Biñ paree, indil ma xaalis ba, ma téye ko. Ñun booba amoon nañ sax ci problème nuñ koy yónnee, ñun xamuñu ko woon. Ba dañ ñu waxoon ne xaalis bi mën nañ koo dugal par Orange Money. Comme xaw ma ci dara te man maag xaalis dañoo am problème, ma yëkkati ko am ku ma ko jox pour mu dugal ko, mu yàgg fa, kooku mënu koo dugal. Ba sëñ Moussa sax mujj na ci mer, ndax ñëw na fa ay yoon, xaj na place ba boo ñëwee pour nga egsi ci man sax problème la. Bi mu delsee, ma yëg ko. Bi ma waxee, ma ne ko xaw ma woon ne sax yaa ngi fiy ñëw, waaye kaay ñi dem ci ki ma ko jox pour mu dugal ko. Biñ demee fekkuñu ko fa. Ma wiññeeku dem jëlaat ci keneen 10,000 ñëw jox ko, ne ko demal versé ko. Bi mu ko versé, mu versé ko ba pare indil ma rosi ba. Keroog bi ñu dajee fii ci kër gi, bu bàyyee xel sax ba may wax ne ma secrétaire ak ñeneen ñu ngi koy àndal, dama ne ko mat nga lépp, ndax nii nga ci xartoo ba mën koo versé, gën ëpp ñu ci xam-xam, ëpp ñu ci pasteef, ëpp ñu ci ak bëgg, maanaam yow buñ la ko joxee dana dox. Keroog fii biñ ci njëkkee waxtaan, loolee laa ko daal di wax, ndax moom da caa teel a bàyyi xel, te it xam naa xamoon na ca dara avant muy ñëw Kolda, te ñun booba xamaguñ ci dara daanaka, ginnaaw bi rek lañ ci am ak leeral. Di sant ñëpp, di rafetlu doxin wi, ndax xaaj na biñ ko fi commencé ak léegi yàggut, waaye wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ ñoom, ay jàmbaar lañ, ndax buñ at mu jot buñ defee bilan bi ba ne la def nañ nangam, da ngay jàpp ne sax ñun loolu xaj na munta génn Kolda. Kon nag ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy doxal loolu, sëriñ bi ñi ngi leen di leeralal ne leen ñoom mate nañ ko. Xaj na ñun ñu nekk ci dëkk bi te xaw a yaafus ci ñun la, waaye ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yor te di ko doxal, ñoom wax dëgg Yàlla mate nañ ko sëkk. Ndax noonu yi ngeen ko waxee ni lañ koy defee, ñi ngi ñu koy laaj, waaye ñi ngi ñu koy wan ba mu leer, ndax lépp luñ ci laaj dinañ ko dajale ne diw nangam la versé, diw nangam la versé, bi ñu ko boolee nangam la versé nañ ko, reçu baa ngi nii. Kon liñ ñuy laaj leer na naññ, fañ ko dugal leer nañu naññ, te kon it sëriñ Abibu moom it foofee mu koy dugal ñëpp gis nañ. Kon nag na ngeen ko jot li cant goo xam ne sëriñ bi am na ko ci moom, ndax lam bëggoon ca Touba moom moo fa nekk di ko fa defal. Kon sëriñ bi sant na ko bu baax, tey ñaan suñu borom guddal aw fanam te wéral ay cëram, ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal maamam ju baax ja foofee ca Touba mu ànd kook moom ba lépp yegg. Yéen ñi mu yabal it suñu borom dooleel leen, kàttanal leen ba tukki bii ngeen di tukki suñu borom defal leen ci ndam ci barke Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Ñu ngi tuub ci kàddu yu baax.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal ko.